Merci beaucoup. Mu bokk ci ñi nga xam te ne ñoom ñoo di ñi yore organisation bi. Papa, maa ngi lay nuyu. Yaa ngi en direct ci 313 digital. Ñu gis ne mag nga, waaye bàyyi nga sa liggéey ñëw teew fi nga xam te ne moom di ci meeting bi. Lu ko waral?
Waaw, Yàllaa ko dogal. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu sax avant tout sama doom bu tuuti bi sax. Samay doom yëpp ñu ngi fi. Man defe naa Sonko. Gannaaw Ablaye Wade, Sonko laa jiital. Gannaaw Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba. Sonko dama koo bugg ci Yàllaa tax. Yàlla moo ma booleeg moom. Man nag maa ngi dëkk Parcelle, mais suma jàkk ji ma nekk muy jàkk jumaay Parcelle bii, ñëpp a ko bëgg. Dañuy xëy de ko waxtaane boo bala ñuy jógee ci jàkka ji, danañ toog ci biti nekk fa di waxtaan ak moom ba 7 heures ba 8 heures mooy ñu doog a tas. Yàlla rek moo tax maag Cheikh Ndiaye moom xam na Sonko bu baax. Man nag Yàlla ma ko bëggaloo. Samay xarit yëpp, ñoom ñëpp, li ma la mën a waatal mooy ñoom ñëpp Sonko lañ gën a bëgg. Sonko rek mooy seen président. Man bëgg naa ko ba ci kanamu Yàlla. Man nag maa ngi dëkk en face, am na benn rakkam bu ma te xaw ma Sonko sax, wallahi laazim xaw ma ko, mais Yàlla ma ko soppal. Yàlla rek moo tax ma wax. Te mu fu ma nee naa leen léegi laa doon wax samay waa kër, ma ne su doon ci armée li la dugg sax, danaa dugg ci armée li seetaan, wallahi laazim. Kon nag jërë ngeen jëf, yàlla nañ fi yàgg te wér. Sonko yàlla na fi yàgg te wér. Képp koo xam ne soxla nga, bëgg nga ko, yàlla na nga fi yàgg te wér. Barke Nabil Moussa, barke borom Touba.
Jërëjëf papa, jërëjëf. Dégg ngeen réaction bu forte boobee nga xamante ne suñu papa jooju def na ko. Kon ci le fait que, wala boog sur le fait que moom en tant que mag, en tant que personne du troisième âge, teewul mu déplacé wu, teewul mu bàyyi ay itam yëpp ngir daal di ñëw fii nga xamante ne moom moo di ci meeting bi, ngir daal di fekkee li nga xamante ne moom moo di li fi nar a xew, ngir daal di tase ak soppeem, ngir daal di tase ak koo xamante ne dégg ngeen li mu wax, moom lay daal di topp ci mbirum politique di Ousmane Sonko.
Nekk ci camion yi, ñu ngi leen di ñaan ngeen fay seen son yi.
Kon dégg ngeen noonu.
Camion bële bi si kaw nale.
Kon dégg ngeen noonu li nga xamante ne moom moo di réaction yi. Waaye itam gis ngeen ne mu ngi guddi, waaye teewul ñu askan wi ñu ngi gën di bëri di xaar ki nga xamante ne moom moo di seen leader, di xaar le leader du parti Pastef Ousmane Sonko, di xaar li nga xamante ne moom moo di xaar ki nga xamante ne moom moo di la tête de liste nationale di Ousmane Sonko, tête de liste nationale bu parti Pastef bien sûr. Kon bu ma ko waxee noonu di ngeen comprendre. Kon gis ngeen ni jamono ji mbooloo maa ngi ñëw, waaye itam teewul donte sax mu ngi gudd, waaye gis ngeen ba tey rek ni nga xamante ne moom moo di askan wi ni muy daal di duggee ci doole. Waaye itam gis ngeen ne daanaka organisation bi ni mu demee, gis ngeen li nga xamante moo di mise en place bi, daanaka léegi tey mu daal di yegg. Teewul askan wi kon ba léegi rek gis ngeen leen ñuy xaar ki nga xamante moo di Ousmane Sonko. Comme ni mu leen ko waxee ci suba ba léegi, ñu ngi leen ko toppal, mu nekkoon di def li nga xamante ne moom moo di caravane, mu nekkoon kon di wër li nga xamante ne moom moo di dëkk dëkkaan yi nekk fii ci dans la région de Thiès, dans le département et bien sûr dans l'autre département de Thiès. Kon moom Ousmane Sonko.